Est-ce que ci noonu nag bi nga xamee ne xale ya nekkoon nañ ca ëtt ba ginnaaw ba ñu ndogoo ba noppi, muy ndey mu ndaw di doomu Mor Diop ak Awa Njaay ak seen beneen doom bii di Ibulaay, jaan ja daldi tëb génnee ca ginnaaw wàllaa ba fa farek waañ wa rekk songu leen. Xale ya tëb daw, njomboor ba ca ëtt ba da ca kër ga te nekk lu seenub dëkkandoo bu yàgg, ndax njomboor ba ca kër ga la nekk di njomboor bu Awa Njaay ba mu bañoon jëkkër ja rey ko. Njomboor ba tëb rek daal di fente jaan ja, te jaan ja kat la ci gën a yéeme dafa rëy. Ba mu fentee jaan ja, jaan ja daal di daw, njomboor ba ci wàllu boppam daal di matt jaan ja ci gémmiñ, daal di ànd ak xale ya dàq jaan ja ngir jaan ja génn kër gi. Est-ce que muy lu doy waar loolu nag, xel mënta nangu. Xale ya seen yuuxu ya ak seen tiitaange ga taxoon na ba ñu dawee ñëw ca néeg ba fekk seen papa ak seen yaay yeewu, ñu daldi laaj lu xew, ñu daldi nettali la xew ca guddi ga. Ñoom nag daldi nañuy tiit loolu, xel mënta daj lañu gis. Mor Jóob daldi jaaxle lool, jabar ja Awa Njaay itam daldi jaaxle. Ñu daldi fat xale ca seen néeg, tëj néeg ba, waaye daldi tëj buntu kër ga. Ba ñu xëyee, Mor Jóob waaj ba jekk ngir dem rëbbi, waaye daldi wax ak jabar ja Awa Njaay ca la xewoon démb ca guddi. Waaw Awa Njaay, Awa Njaay, yow jommi woo? Ah, man de Yàlla xam na ne guddi gi yépp nelawuma ko. Ana xale yi, jàngi nañ?
Waaw nijaay, xale yi jàngi nañ. Man mii dey guddi gi yëpp nelawuma ko man itam, ndax tiit ak jaaxle lool nag.
Waay waay waay, lii kay kenn xamul lu mu doon. Man xale yi damaa yaakaaroon ne waxuñu dëgg, waaye ba ma génnee gis train yi, ma gis ne lii am njàng ñangooru jaan du ñàng la. Ah waay, jaan ji fu mu war a jógee? Man xam nga, xam naa ne sunu dëkk bii bari na jaan, waaye xaw ma woon ne jaan dina ñëw ba ci kër yi. Bii de damaa ragal ne jaan ju repp la. Kii de musiba moo ko andi woon sama kër. Ay waay, ay wi Yàlla yem ci boppam waay. Hee, man de xale yi, man li ma gën a yéem sax du jaan ji, waaye njomboor bi ñu ne moo matt jaan ja, jaan ja daw. Ma njomboor bi mbaa kon du dee? Njomboor bu matt jaan, loolu fan la am? Ana njomboor ak mattaate? Man day Awa Njaay, yëfi jaaxal na ma lool.
Waaw nijaay, waru laa jaaxal nag, ndax li ma la waxoon, gis na ñun njomboor ci boppam dafa nekk suñu tuur. Ca dëgg-dëgg loolu nga nanguwul, waaye loolu la Yàlla dogal. Njomboor bi ne ci kër gi, man damaa gëm ne du njombooru kese, am na lu ne ci moom. Xaw ma nag lan la, mais am na lu ne ci moom, ndax xale yi niñ ma ko nettalee ak tiitaange gi ñu tiit démb ak jooy yi ñu doon jooy, moo ma xamal ne jaan ji dafa ñëwoon ngir matt leen. Njomboor bi moo dox seen diggante ak moom. Xam naa nag buntu kër gi ñu tëjul moo tax fa la jaan ji jaaree ca ginnaaw walla daal di dugg si. Beneen yoone bu ñu ndogotee ba noppi dañuy tëj bunt bi, buñ ko bàyyi noonu, ndax loolu wóorul. Waaye man mi wax ak yow nii noonu laa jaaxle man, ndax man mbir yi daf maa jëlee kaw. Xalaatuma woon ne jaan dina ñëw ci kër gi bay jëm a matt xale yi, waaye njomboor bii de am ñu fayam. Waaye nijaay, xoolal njomboor bi, boo ko reyoon tey, yàgg nga koo bëgg a rey ngir ñu togg ko. Waxuma la sax rey gi ñu koy rey, musiba bi ñu mën a andil, waaye xoolal tey njomboor bi ni ñuy xettalee, ndax ñoom ñoo ngi tëdd di nelaw, xale ñoom dañoo bëgg fo, ay xale lañ, balaa ñuy tëdd faaw ñu ne ci ëtt bi dàqante fo, lu nañu def ko. Ndekete yoo ab jaan dugg na fi, ak jaan ni mu dangereux, ngir fas yéene lor sunu njaboot. Waaye bu taxutoon ak njomboor bi, lapin bi, konoon day jaan ji dina def njombe ci kër gi. Waaye Yàlla baax na. Kon daal xam nga ne man li ma lay wax mooy dëgg te mooy li wér. Ñun Yàlla daf ñoo booleeg lapin yi ñu nekk sunu aada yoo xam ne te sunuy maam la woon, ay tuur la yoo xam ne ñun duñu rey njomboor. Kon loolu danga koy bàyyi xel bu baax nijaay. Tey jii njomboor bi xettali nañu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaye loolu laay wax kay, man kay loolu laay wax Awa Njaay, ndax man xam nga li ma gën a yéem te gën maa jaaxal mooy maanaam man ba ma juddoo ba ni ma toll ñaata at laa am? Daanaka léegi ma matal 40 at, am naa 30 at yu tegal.
Man musuma gis njomboor ci àll bi buy dàqe muus wala kaña si, ndax sax njomboor du ko dàqe. Njomboor ke contrairement moom dafay daw lépp lu dul moom ndax dafa ragal, waaye dafa gaaw lool te gaawaayam soriwul. Xel yu njëkk ya mooy xel yi nga xam ne su ko dawee tuuti rek sonn, waaye ci xel yu njëkk ya fa la mën a profitoowe weesu lépp lu dul moom. Njomboor du rab boo xam ne dafa raglu wala mu am dangar gu mu mën a màttee jaan. Man nu njomboor bi mën a màttee jaan bi moo ma jaaxal. Awa Njaay, dëgg nga wax, man njomboor bi daf ma tiital lool ndax la ma géntoon ak lii dañoo bokk. Ba ma demee lakk Imam Thiaw, Imam Thiaw daf ma xamal ne ma njomboor dagan nañu lekk ko ci diina, waaye su fekkee am naa beneen ndawal bu ma mën a lekk te bàyyi njomboor bi ndax gaafal gañ ma ci gaafal, ndax Yàlla dafa bind nit bind jinne, te jinne ci boppam Yàlla day na may kattanu mën a soppeeku ay melokaan yu bari. Ba tax na ñun moom ni mu gëmee mooy njomboor bi dafa laal ci jinne, xëy na loolu moo tax mu mel ni mu mel. Waaye nee na lépp loo xam ne nee nañu boo ko jëfandikoo yi da ngay loru, na nga ko moytu. Kon diina digal na la nga moytu loolu. Kon njomboor bi looloo tax ma génne ci sama xel ba mu set wicc wicc wicc. Waaye nag xamoon ne bis dina jot njomboor bi am taxawaay bii ci ñun. Loolu moom xaw xalaatuma ko woon te xaw ma ko woon te itam njortuuma ko woon. Mbetteel gu rëy a rëy la ci man. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Waaw nijaay, ah, Yàlla baax na. Xam naa boo ñëwee rek, boo wàccee ba war a dem jumaa ja, ba demee nga laaj ko, nga laajal ma ko ustaas rek, nga laajal ma ko imaam Thiaw ba xam lan lay wax. Man de xam naa ne njomboor bi man mi wax ak yow sax jaaxal na ma, waaye nag imaam Thiaw rek, xëy na imaam Thiaw moom dina xam ba xam njomboor bi lan moo tax mu am doole yi kattanu mën a matt jaan bi wala lu nu mel, xëy na moom mu xam ci dara.
Déedéet, Imaam Thiaw kay dinaa ko laaj, waaye loolu moom yaakaaruma dina ci xam dara nag. Awa Njaay, bëgg nga lu yomb nag. Yow njomboor bi mbir yooyu mbiru jinne la, loolu borom xam-xamu jinne yi ñoo ci xam dara. Imaam nitu Yàlla la, imaam moom nit ku sell la. Moom Yàlla nee na, yonent bi nee na rek lay wax ndeysaan. Moom wax dëgg Yàlla waxam jëmut ci wàll woowu, waaye teewul dinaa ko laaj nag, xëy na moo am ca xalaat yu rafet yu ma mën a dolli ngir ma gën caa mën a jàppandiku, ndax man it mbir mi jaaxal na ma lool. Bu fekkee mën na ma wax ay ñaan sax yu ma mën a jëfandikoo ngir jaan yu ni mel dootuñu duggati sama kër it ma def ko, ndax jaan moom bëggatuma mu dugg sama kër, te jaan ji moom xam naa ne dootu fi tegati tànkam, ndax bu xamee ne waxuma la nit ñi sax waaye mala yi ne ci kër gi képp mën nañu koo lor. Loolu moom yaakaar naa ne dootu fi gaaw a tegati tànkam. Kon baax na, léegi man maa ngay dem sàmmi, ñaanal ma rek te àll bi neex. Waaw, donte ne sax ndawal ngi ci kër gi, lépp am na ci kër gi, waaye nag toogaay moom mënta, toogaay moom baaxut ci góor. Boo xëyee faaw nga dem a dem fàggu ji dara rek. Maa ngay dem ca àll ba, kon ba ca kanam. Noonu nag la Mor Diop daal di duggee àll ba ni ki mu ko tàmm defee. Waaye ba mu doxee di waxtu ca xelam di wax naan man dey jaaxle naa lool, ndax li ñëw sama kër nii day kemtaan dëgg la. Man Mor Diop day Yàlla moom mooy won boppam waxtu wu nekk, ndax jaan joo xam ne ponkalum jaan la dugg sama biir kër, ponkalum jaan dugg sama biir kër, dal di fekk sama ñaari doom yu ndaw yoo xam ne ay xale lañu. Kenn ko 8 ans la am, keneen ko 11 ans la am. Ñoom ñaar muy Ibulaay ak Ndey. Ñoom ñaar ñooñu day ba ñu séenee jaan ja daw nañu, jaan ja songu leen, njomboor ba dox seen diggante. Ca lañ wax loolu day nekk na mbir mu kemtaane, ndax kër gi amul xaj, amul benn rab bu mën a protéger xale yi seen diggante ak jaan ji. Waaye njomboor bi nga xam ne moom moo waroon a daw jaan ji, moom njomboor bi ci boppam moo wëlbati ko daw songu jaan ji. Allahu akbar, lii day mbir mu yéeme la, mbir mu kemtaan la. Mor Diop bi mu waxee waxam jooju wër ci àll bi ba sonn, bis boobu jàppul dara. Waaye bi mu demee ba wàññeeku dafa seen benn picc cokkeer boo xam ne daf ko daldi diin fitam gi ngir jam ko. Waaye ba mu dóoree cokkeer ba, cokkeer ba daldi ne bërët, daldi naaw, daldi naaw fër ba fitt ga laalu ko. Mor Diop daldi tudd Yàlla.
Daldi daw for balam ba, dellowaat ko ca mbarga, daldi wéyal aw yoonam, xam ne loolu mooy li Yàlla dogal. Bi tisbaar jotee, Mor Diop daldi nay ñibbisiwaat ci kër gi. Ba mu ñëwee, daldi waaj na mu ko tàmm defee ngir fas yéene dem jumaa ja, ngir su jullee tisbaar ba noppi mën a toog ak imaam Thiaw waxtaan ak moom, ndax tey bari nay laaj yu mu ko war a laaj ak yu ko imaam war a tontu, waaye bari nay xissa itam yu ko imaam war a nettali, mu dolli ko ci weeru koor gu sell gi ñu nekk, te bis ya di dem ba ñu am 17 fan, maanaam 17 jours. Mor Diop nag yàkkamti na lool dem ca jàkka ja, ndax neexitu histoire ya nga xam ne moom la ko imaam Thiaw di nettali, waaye ak laaj ya ko lënt, bëgg imaam tontu ko ca. Noona ba mu agsee, mu daldi ne coow, daldi dem ca jàkka ja ni mu ko tàmm doon defee. Ba mu demee nag ca jàkka ja, daldi toog ak imaam ginnaaw ba ñu jullee tisbaar ba noppi. Noona Mor Diop daldi wax imaam ne ko: Waaw kay imaam, nuyu naa la, ziar naa la, waaye namoon naa la lool. Thiaw, Thiaw maa déggeen yow day wax dëgg Yàlla, su ma nekkee sama kër damay yàkkamti waxtu wa jot ba ma ñëw fii jàkkaarloog sa jëmm ju sell ji ngir nga dolli ma xam-xam. Waaye imaam, balaa dara xew tey dama am laaj bu yéeme bu ma lay laaj, waaye sax xalaat laa bëgg, ndax ca sama kër mbir dafa xew démb ca guddi. Waaw, mbir mu yéeme sax.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Sama ñaari doom yi di Ndey mu ndaw ak Ibulaay, ñoom ñaar daal dañoo daal di gis ab jaan ca kër ga. Booba ñun ndogu nañ ba noppi, ba reer ba noppi, ba fatu. Xam nga xale ñoom dañuy ne ci ëtt ba di dàqantee ko bëreek, léeg-léeg sax ñu toog di jàng seen dars yi, seen leçon yi. Waaye daal ma jékki-jékki dégg yuuxu. Ñun balaa ñoo génn, xale yi daw nañ ñëw ci néeg bi. Xam nga lu xale yi wax, imaam? Xale yi nee nañ dafa am jaan ju mag a mag a mag a mag ju dugg ca biir kër ga. Waaw, jaan ja daal ba mu duggee daw songu leen, xale ya tëb daal di daw. Jaan ja ñëw ba agsi ca ñoom ngir fas yéene songu Ndey mu ndaw ngir matt ko. Xam naa Ndey mu ndaw Ibulaay ko gën a gaaw. Ibulaay góor la, Ndey nag jigéen la. Xëy na daw góor muy gën a foor léeg-léeg, muy gën a foor daw jigéen. Waaye gis nga sunu njomboor ba, sunu lapin ba ma la doon wax noona, lëg ba, lëg bi de imaam moo feeñal kemtaan ca kër ga. Lëg ba daal naka jaan ja tëb rek ngir nar a matt xale yi, lëg ba daw daal di songu jaan ja, daal di koy matt. Waaw, xale yi dañoo wax loola, nee nañ ba lëg ba songee jaan ja matt ko, jaan ja dafa daal di daw. Te li ci gën a yéeme mooy lëg ba ci gémmiñ la matt jaan ja. Moom jaan ja dafa gis lëg bi rek mel ni koo xam ne daal kàttanam dafa jeex, amatul kàttan, daal di bàyyeeku carrément, faible. Lëg bi ëpp ko doole, matt ko, dàqe ko, mu daal di daw génn kër gi. Te xam naa ne dootul ñëwaat mukk. Imaam, Imaam, lëg ak jaan ci xew-xew boobu ni ma la ko nettalee, imaam, lan nga ci xam? Man de mbir yi upp na sama bopp tey, jaaxal na ma lool.
Jërëjëf Sëriñ Moodu, kàddu yi am na solo lool. Bég naa lool ci yow ci li nga yàkkamti lool di gisante ak man ngir waxtaan wi ñu seq. Yow de da ngay nit ku baax, ku bëgg lu baax, ndax bëgg lu baax weesuwul nga yàkkamti am jotaay yoo xam ne dañu naan fa Yàlla nee na, yonent bi nee na. Am na jullit yoo xam ne ci jullit Yàlla yi àdduna fëkk na leen fëkk boo xam ne bu ñu doon seetaan ay vidéo wala ñuy seetaan dara ba yem ci fu ñu naan Yàlla nee na wala yonent bi nee na, dañuy daal di scroller, daal di fëlëx jàll. Loolu dafa mel ni daal day métti seen bopp yi wala day métti seen xol yi. Maanaam du ñu am envie di seetaan yooyu. Ñoom la ñuy bëgg seetaan mooy coow, xuloo, yàqante, yàqante der, fu nit weeroo, fu ayib nit feeñee, fu ñuy waxee nit lu ñaaw, ay lekk yu neex yu bakkane, ay mbir yu rafet, ay xeetu càncaay, kuy wuññi ay cëram, kuy wax waxi saay-saay, kuy xaawi sutura, yooyu rek moo leen neex. Gis nga jullit yi mel noonu dañoo war di toog ba mu yàgg ñuy jooy di tiit ci seen bopp, xam ne ndekete jàngoro ju bon lañu am, ndekete dañoo am laago gu métti. Loolu moo tax nasaraan yi di wax ne handicapé nekkul ci jëmm waaye ci xol la. Waaw, ndax nit day am laago gu métti ci biir xolam, mooy tax muy jëf-jëf yu doy waar léeg-léeg, wala muy wax wax yoo xam ne mën na koo yàqal ci àdduna waaye yàqal ko àllaaxira ga ñu jëm, te dara waralu ko lu dul bakkanam. Ndax yi ma fi lim yëpp bakkan moo ci xërtal nit di ci xëcc nit. Waaye li baax li nga xam ne Yàlla kese la, loolu nit ñi dañ koy daw te da leen di woon ginnaaw, ndax seytaane moo leen ci jàppale. Seytaane bu doon sagoom, àjjana ja nga xamee ne am na fa sañ-sañ daan fa dem, di dem ci pays Yàlla yépp, arasa kursi yu fu ne mu teg fa tànkam, clé yépp la yoroon, fu mu dem appartement Yàlla yi fu mu ca dem daal di tijji dugg, di yëg neex-neex yi ak bànneex yi, di xam lépp, dara ump ko. Te kenn moo tax mu ñàkk loolu mooy Aadama ba ko Yàlla bindee ca bind bu rafet ba, jël lenn ci jumtukaayam muy ruwam daal di koy solal, sant mbooleem malaaka yi ñu sujjootal ko. Iblis daal di fiir. Moom dayo bi mu am, nekk bëkk néeg wala nekk boo ab jegeñaale ci Yàlla xejj, kon moom ku ne woon a sujjootal kii moom des moom, ndax kii sax bu dul dara rek ci ban lañ ko liggéeyee, te moom Iblis ci safara lañ ko liggéeyee, ndax jinne la. Iblis daal di bañ, daal di rëy. Yàlla mere ko ci loolu, ci ñàkk sujjootal jëmm jooju ñuy liggéeyee ban, ba tax na mu dàqe ko, génne ko, mu ñàkk bépp garaat mu amoon. Léegi nag li ko Yàlla fayee, ndax Yàlla même ki ko weddi sax dana la may nga dund, may la xéwal, bàyyee la ak sa àq, àq gi nga xam ne Yàlla sàmm na ko ci Iblis ba jox ko doole ji mu am ba tax deewul. Àq jooju la Iblis di utiliser, doole jooju la utiliser ngir buy dem safara ànd ak ñun maam doomi maam Adama yépp demaale safara, ndax venger wu la mu jàpp ne ñun tooñ nañ ko. Loolu nag di toroxtaane gu rëy ci ko mel ni Iblis, koo xam ne wax nañ ne bi Yàlla bindee maam Aadama ci ban ak ndox, daal di koy def ab jëmm, bàyyi ko ba mu xaw a wow, mu tépp téppal ko, defar ko, formanté ko, defar jëmm ji, melal ko ba mu nekk jëmm ju rafet. Fa tabaarakallaahu, Yàlla moo màgg. Noonu sunu boroom daal di koy xool, di ko xool. Iblis nee nañ moom dafa amoon doole di jaabante fépp ci pays Yàlla yi, ci fu baree bari. Am na foofu nag mënu foon àgg, waaye fi Yàlla defaree maam Aadama ba noppi defagul ruu ci moom, Iblis dafa ñëw daal di gis jëmm ja mu taxaw mel ni estati, ñu tëral ko, mu daal di jaabante jaabante xool ko, daal di cay jaaxle lool. Suñu borom ne ko: "Xanaa lii da laa yéem?" Mu ne ko: "Lool borom bi, tuñaas ak màgg, yow borom bu màgg bi." Daal di sujjóot, ndax Yàlla moom màggaayam mboolem ñu ko jegee, ñi mu xamal boppam xam nañ ko, ba kuy wax ak moom danga koy màggal. Daal di ne ko: "Jëmm ji de xam naa ne ku lu yéeme la, kii de ban nga ko defee ak ndox?" Yàlla ne ko: "Jëmm ji nag kenn ci yéen ci lay yàqoo." Ba mu waxee loolu malaaka yépp, Iblis daal di dégg xabaar ba, daal di dem ca malaaka yépp wax leen ko. Malaaka yi ku nekk ñëw ne ko: "Iblis, yow comme kilifa nga te da ngaa jege Yàlla, ñoo ngi lay ñaan, ñaanal ñu Yàlla bu mu nekk ñun, Yàlla kii yàqu Yàlla bu mu nekk ñun." Mu ne ko: "Yàlla bu mu nekk yow." Ñaanal ñépp nag, ku ñëw mu ñaanal la, fàtte boppam, nekkate booba moom moo ci nar a yàqu.
Allahu akbar. Hee imaam, lee tax may yàkkam sa jotaay, Jotaay ba lu mu gàtt gàtt bari njariñ. Waa déggal lii te Yàlla xam-xam soriwul daal làqatu. Macha Allah, macha Allah. Wuyu ma la ma doon laaj sax nañ ko bàyyi tegee nale nale nale. Fu mu nekkee nañ wax ci lii ngay wax kay, affaire Iblis bi ak Aadama bi ak Yàlla bi moo ma ëppal njariñ. Waxal ci lii imaam, lii moo ëpp solo.